بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اقتدى بهدايتهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu, nuyoo lislaam, nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem. Di leen wax ne rek ñu ziyaara ñëpp, di nuyu waa àdduna ñëpp, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di wax ne jotaay bi di jotaay daara, ñu ngi ci ànd ak tey suñu mbokk Info Bayti TV ci njiital Sëriñ Baye Ndongo Fall. Am ay leeral yu ñu bëgg a leeral rek ci wàllu daara, ndax jotaay la boo xam ne jotaayu daara la, jotaay buñ taamu. Tey nag ñu ñëw defee ko fii ci daara yi Marwatul Samaan li tahfiizil Qur'aan wa tarbiyyati sibyaan. Jawriñ ji di Mouhamadou Fadal mi di wax ak yéen, ñëpp koo xam Sëñ Fallu Si Tuubaa, di jàngalkatu Alxuraan karim ci daara Maktabatu Marwatul Samaan li tahfiizil Qur'aan, waaye di imaam ci masjidul jaamia ci Burfa Tuuba Siyeen. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq. Xam naa loolu mu doon nuyoo yi, ñu bàyyi si des nga xam ne moo war a àndal jotaay bi ci leeral yi bëgg ñu leeral ko ci daara ji, ñu dellu ko bu soobee insha Allah.
Waaw, sëñ bi, suñu première laaj mooy daara ji ban année la taxaw, ci yan domaine la taxawee? Bëri na si ñoo xam ne bu ñuy tabax daara dañ leen di jàppale, wala sax buñ taxawalee daara du demee noonu. Yow ci ñaari côté yu ban nga ci taxawee?
Jërëjëf Baye Ndongo. Daara ji ñu ngi ko taxawal ci ndimbalal sunu Borom subhaanahu wa taala ak ndigalal sunu kilifa, wala ñu def dara ñu nuyu ko, Sëriñ Abdul Xaadir Si moom Sëriñ Mahmoudan Si radiyallahu taala anhu. Sëriñ Mahmoudan, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Waaye dafa nekkoon ñaari jamono. Jamono bu njëkk bi ñu ngi ko taxawal ci 2002, ku ñu wax Sëriñ Mbay Caw moom la fi Sëriñ Buxaari andi woon. Fekk Sëriñ Buxaari moom la Sëriñ Saliou Mbàkke radiyallahu taala anhu laayee woon biir barab bii, joxoon ko ko, mu tàmbali woon fa naalu jàkk ak daara, def ci pastéef bu am solo lool moom Sëriñ Buxaari ak man-man ak taw ak fit ba dogal lam ci dogal. Sëriñ Mbay Caw jógee fi 2003, 2004, Sëriñ Abdul Xaadir andi ñu fi. Bi ñu fi andee it ñu nekk fi di doxal, doon jàngale xale yi, ba ci mu def fi benn mbaar, tàmbali fi benn jàkk.
Fekkoon ci dëkkandoor yi ku mel ni Sëriñ Mbay Ndaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, Sëriñ Malick Sy Sëriñ Alassane mi nga xam ne moo doon suñ kilifa, yoroon ñu yor bu mat bu rafet, soxlaalu woon dara, xam na ay rakkam la yoroon rek yu war a jàppale, noonu lañu jàppe woon. Ba Yàlla dogal 2004, 5, 6 ay jéye am fi, jéye yoo xam ne ak doomu aadama rek ñàkk déggoo ci ay kàddu ak i dëkkandoor ak i bokk, ba Sëñ Saaliw radiyallaahu taala anhu daal di joxe ndigal ne nañ ko ci déglu. Ñu ko ci dégloo am ay histoire yu am solo yu bari yu doy waar yu ñëw te nettali. Gannaaw ci réseaux sociaux la ñuy wax, am ci yoo xam ne jeexut jërul di ko wax, waaye ci leen bàyyi ko ci ndigalu kilifa delluwaat Daaru Minam ci yéen fii ci wet wi, jot faa bàyyi nag dem tamit suñ jëmm bopp ji toxal jëmm ji dem Ndakaaru, jéngu ci wàllu jàng ak jàngale, bàyyi ko fa dem Njàmbur, dellu si waat Tuubaa bu yàgg ñu demaat Ndakaaru. Ci biir loolu Sëñ Saliou Mbacke radiyallaahu anhu bàyyi ko fi coobare suñu borom. Sama Lamin Baara Mbacke bu sax du faalal toog. Bi mu toogee jamono sëñ Abdou Khadir moom, Sëñ Abdou Khadir si moom toppatoowaat dafa itte, sëriñ bi joxaat ko barab bi. Ñu ñëw fii le 25 octobre, septembre 2008, 2007, wala le 25 septembre 2008 ci lañ ñëw daara ji, ñëwaat tàmbaat fi daara. Kon daara ji mi ngi tàmbale liggéey ba tàmbalewaat ab liggéeyam fii ci Busra si yéen, ñaan ko Busra lana qad ataana al juudu wal karam, moom la ko Sëriñ Saliou Mbacke tuddeewoon, loolu ko Sëriñ Moustapha Sy boo xam ne moomeel Sëriñ Malick Bassine ak Sëriñ Mor Khady Sy ak seen njaboot. Yàlla bi def bu ñu fa ñëwee nag, ñu daara ji booba ci lañ ko tàmbalewaat 2008, ñaari weer lañ am, 2009 ci lañ taxawalaat daara ji ci ndigal ni kilifa Sëriñ Abdou Khadre. Jamono yooyu la daara ji taxaw.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, leeral yi am na solo. Beneen bi topp mooy daara ji bi muy doog di sanc, ci yenn anam la taxawee, ci yenn anam la taxawee ci métti sa am ñoo xam ne dañuy dégg daara rek, bëri na ñoo xam ne ñoo commencé si daara, sama doom du dem daara, waaye xamuñu lan mooy daara. Bëri na ci ñi naan dañuy dóore, dañuy jéng-jéng, te ku jaar si barab bi xamul na ni nga meloon. Lan mooy dëgg dëgg daara ba lu ñuy ñëw ci programme daara bi?
Waaw, jërëjëf. Laaj bu am solo boobu nga laaj. Daara moom, képp koo xam ne jaar na daara rek war naa mën a xam itte bi daara ittewoo ci nit ki. Ñu ko wax masuuliya, muy responsable bi gën a rëy ci sëriñ daara bi. Waaye nag bala ñu dugg ci loolu, war na xam lan mooy daara ak li ko tax a jóg. Daara day këru defarukaay doomu aadama bi nga xam ne dañ koo waajalee ngir defar doomu aadama, rawatina nit koo xam ne day ab jullit, bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla, gëm yonente bi, waaye di ab jullit buy topp ndigalul Yàlla, waaye di mutasawwif boo xam ne dafa bokk ci màndikum tasawuf, bokk ci biir aalami tasawuf boo xam ne dafa am yitte yi defar boppam. Muy koo xam ne barab la boo xam ne dañ koy waajal nit ba su fa génnee doon modèle boo xam ne dañ koy roy ci lépp, mu nekk insaanu kaamil, du ëppal du yéesal, tàqale ko cëri bakkanam yi, bànneexam ak addunaam ak saytaane, xamal ko responsabilité bi nga xam ne moom la doomu aadama def, moom la Yàlla def ci doomu aadama, rawatina ab jullit, tàqale ko naflaay bakkanam yépp, defar ko, xamal ko Yàlla, tarbiya bakkanam, tarbiya ruuxam ba mën a xam dëgg-dëgg Yàlla, maa nekk kuy defar tey defare. Loolu moo tax a jóg daara. Waaye du këru fitna koo xam ne dañ ci indi nit ngir tumuraanke ko wala di ko exploité wala di ko jariñoo. Ak daara ya bari de xëy na, waaye daara ji mu bokk ci daara ji daal liñ jàpp mooy barab la boo xam ne dañ koo sàkk ngir defar ci ay nit yoo xam ne bu ñu fi jógee ko du ñëm rek ci jàngal leen, waaye dañ leen yar, tarbiya leen, xamal leen seen bopp, xamal leen seen borom, xamal leen seen morom. Ndax borom xam dañuy wax ne xam Yàlla ba xam Yàlla jeex mooy xam sa bopp. Nit ki su xamul boppam, boromam réer ko mër. Ku xam sa borom nag xam sa bopp. Xam sa bopp nag mooy nga xam ne yow jaamu Yàlla nga, doomu aadama nga, Yàlla bi la bind wala yaa ci gën.
Ndax wa laqad karramnaa banii aadama la wax, wa laqad karramnaa banii aadama. Kon doomu aadama ngir mu xam loolu, il faut ñu taskiye ko, tarbiye ko, doo ko def mu nekk nit, insaanu kaamil. Loolu moo taxoon a jóg daara ji. Moo tax daara ji day doon daara joo xam ne day tàggat nit ki ngir bu ëllëgee mu jëriñ boppam, jëriñ ay moroomam, waaye du ne dañ ko def ngir jëriñoo nit ñi, déedéet. Noonu la daara ji doxee. Ñu samp ko nag ci ay conséquences yoo xam ne naka jekk daara moom noonu la baaxoo. Ndax dëkk bii boo xoolee Serigne Touba radiyallahu taala anhu bi mu koy sanc ak ron biig ci la daan fanaan, ci ron garab ci la daan fanaan, te ron biig ci la toog di sàbbal boromam, di sant Yàlla, di jaamu Yàlla ba jant bi fenk, mu nekkaat ci kër garab ba jant bi so, mu ñëwaat ci keroog takkusaan. Kon dëkk bi rek borom ci tumuraanke la ko sos. Naka nekk, naka jekk daara ba muy njëkk ci lislaam, Daaru Arxam, fi nga xam ne fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, daan fa tàggat jullit ñi, di leen woo ci lislaam. Fa mu njëkkoon ni Daaru Arxam, kër tumuraanke la woon, kër bu metti la woon, waaye kër bu doy waar la woon. Ku Yàlla na mucc ci wax texe doo ko mënoon a muñ. Moo tax moo wax ci hadiis bi ne badal islaamu xariban fa sa yahuuduuna xariban, waaye nag fa tuubaa lil xurabaa. Lislaam sosu na ci ak tumuraanke, waaye ci ak tumuraanke li del ci waat bu dee bay bëgg a jeex, waaye su boobaa texe ñeel na way tumuraanke. Kon daara yàgg na tumuraanke. Su defee ñëw ci laaj bi mooy bi ñuy door daara ji, suñu ndigalu kilifa loolu door nañ ko ci ay jafe-jafe yu metti. Ndax daara joo xam ne yow mi ko tàmbali amoo capital boo moomal sa bopp. Mu wóor na ne jamono jooju soo amee loo añee amoo loo reeree, soo amee loo reeree amoo loo ndékkee. Lu guddi wax ne biscuit sax lekk reer naa ko, biscuit lekk naa ko, waaye daara moo baaxoo noonu. Te boobu yi yaa ngi yor sa nawle ànd ak moom, waaye Yàlla dimbali ñu ci baaxu mag ña, baaxu waajur ya, sunu mag bu baax yoroon ñu, waaye du tee nag li ñuy yor yor, du tee ñu am ay tumuraanke yoo xam dund nañ ko suñu biir bopp, yoo xam ne neexut a nekk di sax, neexut a wax ci ay image, waaye tumuraanke bu métti la woon. Muy ko wax daara joo xam ne it yow mi ko tàmbali amul lenn lu moomal sa bopp, ab yére boo xam ne mënoo ko moomal sa bopp, te nag nga bëgg a taxawal daara. Nañ fàttaliku am na mbaar moo xam ne dama ko mos a def, muy mbaaru parlaa boo xam ne dama ko doon gàngal mbaar comme mbaar yi ñu toog nii, natt ko muy 10 mètres, ma ci côté bi mu nekk 8 mètres, ma samp ay banti faftan, fab ay parlaa lal si naan ah, su Yàlla dogaloon ma am mbaar bu mel nii dana baax lool. Boobu sama bët yëpp li mu tënk mooy am mbaar bu baax mu mën a jàngale. Loolu moo doon sama itte. Ñu dema dem ba mu yàgg, comme ni ñu ko waxee rek, daara joo xam ne fii ci dëkk bi xalifa général de Mouride bi nga xam ne moo fi nekk, wala xalifa général de Mouride bu mën a doon, warluwul bis sa ne sëñ daara bi samp daara ñëw ñu jox la ko, loolu mu defu ko. Kon daara bi mu ñàkk mu am ay conséquences yu metti, waaye ki koy def li mu war rek mooy mu ànd ak gëm Yàlla ak wut Yàlla, mooy li nga xam ne dana ko dimbale ci loolu. Kon daara ji nag loolu taxawee, daara joo xam ne taxaw na ci tumuraan bu metti, te taxaw ko ci tumuraan bu metti, waa Yàlla dimbale ñu ba suñ joon tey daal jaar na ci ay barab yoo xam ne sëñ bi bu ko bëggoon a leeral wax ji dana yàgg lool, waaye ku ne xam daara moom loolu la baaxoo woon, naka jekk loolu mooy am ci daara.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, leeral am na solo. Junj bi métti na, dañuy daal di dugg ci programme bi ginnaaw waxtu yi mi ngi sori. Daara ji bi mu tàmbalee, dafa tàmbalee ci ay métti, dañ daal di dugg ci programme bi rek. Daara ji bi mu tàmbalee dafa nekk ci daara internat wala daara jàng di ñibbi dong la woon, wala daara internat la, wala dafa boole woon internat, jàng di ñibbi ak dongo yelwaan?
Waaw, daara ji ñu ngi soog di door, comme ni ñu la ko waxee woon rek, dañ cee sóoraale woon gannaaw liggéeyukaayu jullit ñi la. Te borom risaala waxoon na ne xolamaa yi nee neen xol bu gën ci xol yi mooy xol boo xam ne alquran da caa tàbbi di ca leer, leer ga di ca jolli. Mu ne it xol bi ñu gën a yaakaaree alquran mooy xol bi nga xam ne daray aw ay mus cee tàbbi, ay caaxaan mus cee tàbbi. Mu ne it loolu nag moo gën a yeey, moo gën a yell ci borom xam-xam yi nee na li gën a mat a sonnee ñu fexe ba tàbbal aw yiw ci xoli jullit ñi, te mooy alquranul karim. Moo tax gannaaw alquranul karim Téere la boo xam ne Yàlla dafa waxoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fastamsik billadi uhiya ilayk wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Wa innahu la dikrun laka wa li qawmika joojee moo waral ñu xam ne kon Alquran jàng gi jullit ñëpp la war, ndax sàmm gi ni mu waree Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la waree jullit ñëpp, te Yàlla ne dañu ko laaj. Kon jullit ñëpp ñoo war a jàng Alquran. Gannaaw jullit ñëpp war a jàng Alquran nag, nit ñi jàngal Alquran war nee na am programme boo xam ne ku ne la ñu mën a jàngal. Moo xam koo xam ne daa bëgg a nekk internat wu, bëgg tu génn ci mbedd mi di taxawaalu, bëgg tu génn ci mbedd mi wala ci marché ñu ko gis, bëggul di tumuraankel yaramam ci saaxir, te bëgg naa jàng Alquran. Ñu ne ko nag kon kat maanaam yow del def nit nga xamee ne moo war sa digganteeg xale bi ak sa digganteeg sëriñ bi jàngale ngir yëf yi mën a am. Beneen bi ci defit mooy koo xam ne bëgg na doomam jàng Alquranul Karim, waaye nag amul doole joo xam ne mën na koo warlul ab dundam ci daara ji, mën na koo warlul aw dundam, waaye ala kulli haal lu mën a am doomam ji jàng Alquran moo ko gënal. Kon kooku bu ñëwee dañ naan ko na dong bi nekk ci biir daara ji di jàng, te tënku ci ndigalul sëriñ bi nga xam ne moo ko fi bàyyi. Waaye nag léegi-léeg su waxtu jotee ay suba yi day génn ne coow dem ci barab yi nga xam ne su fa demee man fa am lu mu dimbandikoo ak lu mën a indi ci daara ji ngir sëriñ bi mën a toog jàngale. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne bëgg na doomam jàng Alquranul Karim, waaye bëggul mu sori ko. La ko ci doy mooy bu sañoon guddi gu jot mu xam fa muy fanaan te fenn duy ko ci dul këram. Mu ne kon nay jàng di wàcc di ñibbisi, sëriñ bi di ma jàngaleel, ma yaral sama bopp. Wante ala kulli xaal ñoom ñett ñëpp li seen itte mooy seeni njaboot xam Alquran ni mu waree ci ñoom. Sëriñ bi bu fekkee man-manam àggul ci mën a dundal ñëpp, yar leen, yor leen, di leen jàngal, kon su boobaa na muy mën a def rek mooy nu waaye ñëwee rek mu defee ko noonee. Loolu day dëppoo waxi suñu Borom bi waxoon ne: liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Kenn ku ci ne, olof olof di léebu ne kenn ku ne la nga am rek ngay demee marché. Kon daara ji bi ñu koy taxawal, ñu ngi ko doon taxawal ci séentu ci ne dañ koo taxawal ngir jàngale Alxuraanu Karim, ngir mokkal ko ak yar xale yi ak mboolem koo xam ne am nga ittee ci mokkal Alxuraan te taamu ko. Su ñëwee den ko yar, yar jàngal ko, yor ko di ko sàmm guddi bëccëg. Su ko defee ñett ñi rek moo fi nekk suñu baa ndongo: ki nga xam ne daa bëgg jàng ba noppi bëgg ñu yar ko, yor ko, waaye waajuram amul doole, mënul boppam ba di ko mënaale, ñëwee na féetewoo jàng daara ji di jàng di yalwaan. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne dafa bëgg ñu jàngal ko, yaral ko, yor ko, di ko dundal, waaye ba tey am na doole joo xam ne suñ ko laajee temps mën na di ko joxe weer wu dee ci addiye, mu di ko joxe ñu di ko jàngaleel, moom la ñuy wax internat. Mu des ki nga xam ne moom bëgg na doomam di jàng, waaye nag bëggul mu sori ko, bu sañoon moom sëriñ bi day jàngale, moom mu yaral boppam, ñu ko tuddee externat, ñaan ko jàng wàcc jàng ñibbi. Kon ñett yooyu yëpp daara ji xajoo na leen, préparé na leen, te mu ngi dalal jàmm. Ndax li ma ko waxoon ci ginnaaw rek, ittey daara ji mooy doom yi jàng Alxuraan, mokkal, bind kaamil, am yarub taalibe, am yarub diine, waaye jàng xam-xam diine. Loolu moom ñun ñëpp lañ koy maase di ko defal, moo xam ki yalwaan la, moo xam ki jàng di wàcc la, moo xam ki internat la. Loolu mooy li nga xam ne moom la daara ji di woote. Yeneen wàllu yarin yi nag ak donga bi ni muy ñëwee ci daara ji yu mel ni noonu ba tey, xam naa buñ ci bëgg am lu leeral mooy daara ji buy jël li gën ci programme daara ji ci muy jël Na am lu mu néew néew 6 at jàpp 7. Daara ji bu ñëwee, kooku li mu soxla ci moom, jàngal ko, am yitte mu mokkal, yar ko mu mën a jàng, mokkal, bind kaamil. Waaye balaa bind kaamil mu beq jàng xam-xamu diine ba mu jeexal téere yëpp it, mu xam ci loo xam ne ay fardul ayn yam. Su fi jógee ko suy demaat feneen day yokk ci xam-xam, waaye du tàmbaliwaat sero. Bu bàyyee jàng it dem liggéey yi, am na lu mu toogaale, lu mu mën a jàppee diinam, sàmmee ko alxuraanam ba du perte. Loolu it taa bi ko tënk mooy dong bi soo xamee ne mu ngi daara ji am 7 at, sàrt bi daara sàrt gën ngaa yàgg ak saa mudda mooy 7 at lay amaat, mu 14 at. Daara ji baaxul di jël xale boo xam ne dafa am 10 at ñëw ci daara ji, lu dul ne koo xam ne njàngam sori na lool, dana am doomu bëgg jàng, am pas-pas boo xam ne nii bëgg jàng ko tax mu laxas ñëw jàng boobu daa ñëwee daara ji mën na koo dalal. Waaye ponkal moo xam ne dafa am 10 at, bàyyam jékki-jékki lu tëg si kër bàyyam rek, bàyyam ak kaamil ko ci daara ji, su ñëwee lam nekkoon kër bàyyam du neex a jubal, ndax magum jëm ñoo ko jubal. Te sëriñ bi daa terlu ñu wàññi